Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Bëggoon na wax ak le ministre de la Justice Ousmane Diagne. Fan yi yëpp gis nañ ne opposition bi ñu ngi koy jéem a jàppale parce que dañ ko bëgg a mettre en mal, jaxase ko ak président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Depuis bi mu demee woon Assemblée nationale, waxoon ne moom du teg pression benn juge. Ñoom ñi nga xam ne seen baay Macky Sall démb la fi nekkoon, yore justice bi, daf ko arme di manipuler ay juge, di nommer ay juge am, ñu koy defal sale besogne. Mu leer nañ Ousmane Diagne bañoon na di ci bokk, ba tax ñu mettre ko en quarantaine, di ko affecté ay affectation yoo xamante ni juste rek pour bañ mu def liggéeyam convenablement, parce que xam nañ ne ko am fula la, xam nañ ne ko am fayda la. Macky Sall bi mu ñëwee bees, daf ko fay fekk en tant que procureur bu fi Ablaye Wade bàyyi woon. Ablaye Wade daan ko sant yenn sale boulot yi, mu bañ. Bi Macky Sall ñëwee, commencé ko sant sale boulot yooyu, mu bañ, ci la ko dàqee en tant que procureur de la République, affecté ko cour d'appel. Après daal di indi Bassirou Gueye pour mu mën ko defal sale boulot. Macky Sall bi mu fi nekkee, bépp magistrat bu mu nommé, moo xam président cour yi, président tribunaux yi, dafay fekk nga mën ko defal sale besogne. Procureur tamit kazalika naka noonu. Ousmane Diagne bu nangu woon loolu ci jamonoy Macky Sall, ku noonu Macky Sall du ko remplacer ak Bassirou Gueye. Ousmane Sonko mas na porter plainte. Ousmane Diagne boobu mu ngi nekkoon avocat général, bëgg a diligenter plainte wu Ousmane Sonko bi. Je pense que boobu Bassirou Gueye la porté woon plainte. Léegi ñu jël Ousmane Diagne, jëlee ko ci poste bi mu nekkoon, yóbbu ko Cour suprême pour mu bañ a diligenter plainte boobu noonu. Kon Bassirou Gueye, bu ñu xaar ba tey nga yàgg nekk bañkat, ñi nga xamante ni démb li ñu bëggoon mooy di utiliser justice di faagaagal seen ay adversaires politiques, nga doon bañ. Sur cette base ñii ñëw jël la def la ministre de la Justice, parce que c'est intégrité moo tax. Xam nañ ne tu es un magistrat boo xam ne kenn mënu la manipuler, te loolu dañ ko bëggoon a jeexal fii, parce que ay magistrat ñoo taal Sénégal. Je le répète bien, ay magistrat ñoo jàppale Macky Sall Sénégal tàkk, di ko defal sale boulot, di ko tëjal ay nit, di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko te teguñ ko ci yoon. Magistrat yooyu dañoo am part de responsabilité bu mag ci lu taal Sénégal, te yow dangaa bañoon na doo ci bokk, yaag ñoom Teliko ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax Macky Sall mosul leen a nommé dara. Yow daf la doon nommé ci yenn postes yi bu ñu jógee ko ci Conseil supérieur de la magistrature, malgré sa ancienneté. Loolu moo tax mënuloo woon a yóbbu ci région yeeg yooyu noonu di la fa sànni. Moo tax mu la doon affecté ci yenn poste yoo xamante ni yow doo am doole boo xam ne di nga mën a def li nga bëgg a def. Place yi nga xamante ni moom mooy place yu stratégique yi, di ay poste yoo xamante ni wóor na ko ne bu fa tegee ay nit dinañ ko mën a defal sale boulot, poste yooyu mosu la faa teg. Ay nitam la fa doon teg, ñu koy defal sale besogne. Kon ñoom bul nangu ñu ne dañu lay jël def la arme contre président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñu ngi lay tagg tey, te démb dañ la doon saaga, parce que li Macky Sall doon def, ñoom àndoon nañ ci ak Macky Sall démb, te yow nangu woo ko woon. Waaye léegi koo xamante ni démb lim la bëggoon a def loo nangu woo ko, dangaa bañoon. Tey ñii ñëw jàpp na yow magistrat bu libre nga, nga wane fulla ak fayda ci sa liggéey, nangu woo kenn ku la manipuler. Ñu ne kat justice bi dafa laaj ay magistrat yu mel ni yow, ñu jël la def la ministre de la Justice. Kon tey bul nangu mukk ñi nga xam ne ñoo la doon xalab démb, bëggoon la def loo sale boulot, nga bañ, ñu ñëw tey ne dañ lay jéem a mettre en mal ak le président de la République et son premier ministre, di la tàgg. Gis nga ñi, képp ku ñuy tàgg rek, képp ku ñuy tàgg war nga tiit sa bopp, parce que baaxuñ, ils sont nocifs à la société, duñ ay poison lañ, baaxuñ, santuñ Yàlla, amuñ argument, amuñ programme, Dara amuñ ko pour faire face à Ousmane Sonko. Léegi nag, tous les moyens sont bons pour ñu koy jëm a mettre en mal ak nit ñi. Président Diomaye bi muy soog a falu, loolu lañ commencé woon, bëgg ko jaxase ak Ousmane Sonko pour mu yëg boppam jàmbu Ousmane Sonko, nga xam ne Ousmane Sonko day wéet, moom kenn rek mooy des. Loolu président Diomaye juróom ñaari xelam xalaatu ko, du ko mas a def ba àdduna di tukki. Moo tax ci nu mu leen di tontoo mooy bi mu tuddee yaayam doom, ci nu mu leen di tontoo mooy heure bu amee occasion dina gën a tagg Ousmane Sonko, wane ne tey laa ko gën a fonk, tey laa ko gën a bëgg, ci ñaari sortie médiatique am yu mu def yépp face à la presse sénégalaise. Léegi nag gis nañ ne foofu baaxatul. Léegi yow la ñuy tagg ne yow da ngaa nekk koo xamante nii dañ la bëgg a manipuler pour ngay mettre la pression ay juge pour ñu dal ci seen ay adversaires politiques, te yow nangu woo ko. Xam nga dangaa bañ loolu. Moo tax correct président bi mu njëkkee wax ne sénégalais yi dañoo am droit critiquer justice bi parce que la justice est rendue au nom du peuple. Sénégalais yi am nañ droit wax seen xalaat ci seen justice. Président Ousmane Sonko ñëw Assemblée nationale tey ci question d'actualité bi, dal di koy réitérer ci kanamu Ousmane Diagne. Ousmane Diagne mu ngi toog. Léegi nag moom la naa fekk bu ñuy wax Pape Djibril Fall jël di tagg Ousmane Diagne ak ñeneen ak ñeneen, bëgg la gonfler ba nga démissionner wala nga am ak gars yi problème, ñu dàq la. Su ko defee ñu ne voilà, dañ ko bëggoon di manipuler pour muy jox instruction ay juge pour ñuy dal ci ay adversaires politiques, mu bañ. Xam nga léegi dàq nañ ko wala Ousmane Diagne démissionné na. Loolu lañ bëgg. Bul nangu loolu, Ousmane Diagne, bul nangu loolu. Fexeel ba gérer sa poste bii nii, nga déggoo gars yi, nga def li nga war a def. Xam nañ ne les juges, ils sont indépendants. Nekkul na yow yaay dem di leen sant lu ñu war a àtte ak lu ñu war a àtte. Mais au niveau du parquet, li nga war a def yaag le procureur de la République, def leen ko. Su ngeen gisee ay saagakat yu toog ci télévision di saaga nit ñi, rawatina ak les autorités, il faut les arrêter. Fossoyeurs yu fi nekk comme ay ñoom Bougane Gueye Dany di créer ay site internet di saaga nit ñi, bëgg a déstabiliser réew mi, di wax ay wax yoo xamante ni c'est gravissime, yoo xam ne mën na taal Sénégal. Ñooñu ma ne il faut oser les éradiquer, il faut prendre vos responsabilités, il faut les éradiquer. Sénégalais yi tànn ne Ousmane Sonko ñu doy, Diomaye ñu doy. Ba bu Ousmane Sonko waxee votel leen Diomaye, ñu votel Diomaye à 54%. Législative ñëw, Ousmane Sonko dem, ñu jox ko 130 députés. Ñu ne loolu du fi amee. Quel manque de respect vis-à-vis des Sénégalais! Pour lan? Pour des règlements de compte politique. Parce que man faluwuma, ñu falu, bëgguma woon ñu falu, ànduma ak ñoom, nga ne dinaa xapp suuf ci cere ji en utilisant tes supports médiatiques en tant que politicien. Nga ne yow pour réew mi Ousmane Sonko jógee fi ak Diomaye coûte que coûte, di nga créer ay événement yoo xamante ni di sos di kàcci pour réew mi jaxasoo. Su ko defee yow nga mën a buruxlu ci loolu pour mën a ñëw falu, wala keneen koo xam ne yéen a bokk gis-gis falu. Loolu Sénégalais yi duñ ko nangu de. Moo tax ñuy jël policiers yi nga xamante ni seen contrat dafa jeex, ñu nekkoon ay contractuel, ñu libéré leen. Mais nit kañ boo ko signé les contrat boo xam ne c'est un contrat à durée déterminée, mais bu jeexee da nga naan ko su ma neexee du ma la renouveler. Surtout policiers yoo xamante ni dañ leen jëloon pour ñu réprimer ay manifestants, seen formation baaxul. Léegi yooyu la ñuy jël di utiliser naan ay dañoo dàq ay policiers, ay mënoon lañ leen maintenir, ay licenciement abusif, ay wax caaxaan yoo xamante ni manque d'argument rek moo tax ñu koy wax, parce que amuñ lu ñu wax, amuñ programme, amuñ argument, c'est des haineux. Ousmane Sonko wax na leen ko, ne leen haine moo leen di animer, mais man ni ma Yàlla def mënu leen ci dara. Te loolu man je le réitère, les propos de Ousmane Sonko, ni ko Yàlla def, zalika fadlullahi yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim la. Loolu mënu leen ci tus, mu neex leen mu naqari leen, Ousmane Sonko la Sénégalais yi bëgg, Ousmane Sonko la Sénégalais yi ubbi seen xol dugal ko ci, te loolu mënu leen kaa dindi. Dem leen uuti ay argument, wax leen ci mbay mi, wax leen ci économie, wax leen ci santé bi, wax leen ci éducation bi. Programme yi bari nañ. Avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal, sooy opposé wu, waxal ci loolu, def ay propositions, critiquer.
Mais di faral ay saagakat naan ñu ngi jàpp nit ñi di tëj, ay arrestation yi dafa bëri. Pape Djibril Fall, yaay naa fekk ndeke yow da nga ñëw nëbboon sa bopp yow. Ndeke yow Macky Sall nga mas a àndal, ndeke yow ci système bi nga mas a bokk, bi nga daan toog di chronique ba patriote yi di gis seen bopp ci yow, jàpp ne yéen a bokk gis-gis, yéen a bokk gëm-gëm. Ndekete da nga doon sóob, ndekete yow yaay caatu système bi yow. Mais xamal ne tu es mort politiquement. Loolu moom bu la leeree muy sa jàmm, parce que façon politique bi ngay def nga xam ne waa système bi moom lañ doon def sa ñoom maam Senghor rek, sa ñoom maam Abdou Diouf, ba sa ñoom maam Ablaye Wade, ba sa nijaay Macky Sall, nga ne yow loolu ngay continuer di def. Su la wóoree na politique bi moom doo ci réussir moom, bu eboo nga xam ko, parce que sénégalais yi dépassé nañ façon faire la politique là. Loolu moom dépassé nañ ko bu yàgg yàgg, bu eboo nga xam ko. Kon Ousmane Diagne, je vous rappelle, monsieur le ministre, gis nga ñii, xamal sa bopp. Gis nga bañu démb bu ñu nangoo tey, seen ay pexe moo jubul. Ñi nga xam dañu laa bañoon démb, tey ñu ne dañu lay bëgg parce que dañuy bëgg a diviser pour mieux régner. Bu ko nangu de, Ousmane Diagne, boo ko nangoo nag di nga tomber ci piège boo xamante ni yow yaay nekk le grand perdant. Xam nga ne Ousmane Sonko du la wax mukk ne la tegal ay juge pression. Xam nga ne président Diomaye du la wax mukk ne la tegal ay juge pression pour ñu àtte li nga xam ne ñoom moom lañ bëgg. Xam nga ne loolu du am. Mais nag sénégalais yi am nañ seen indépendance, am nañ seen xalaat ci justice bi. Te nag justice bi waru fee nekk ñu ne kenn du leen critiquer wala kenn du leen wax dara. Man mii su ma amee lu ma naqari ci justice bi, dama koy wax dans le respect. Sama morom tamit pareil. Mais bëgg a toog naan waaw, kenn du fi wax justice dara, kenn du fi critiquer justice. Lu tax duñ critiquer justice? Ñuy critiquer exécutif bi, di critiquer assemblée nationale, ba pare ñu ne judiciaire bi kenn du leen critiquer. Ousmane Diagne, sa liggéey xam nga ko, mooy politique pénale bi Ousmane Sonko wax ne exécutif bi moom moo koy doxal. Yow ci exécutif bi nga bokk, procureur parquet la nekk, te yow yaay kilifaam. Donc dëkk bi dañ leen ko dénk pour ngeen sécuriser dëkk bi. Y a trop de bordel dans ce pays. Nit ñi, il faut ñu sécuriser leen, sécurité seen intégrité physique, seen dignité tamit pareil. Parce que mënoo nekk père de famille, nekk kilifa ci dëkk bi, ay xale yu ndaw di wër ay site internet, ay politiciens yu tekkiwul dara, ay sàcckatu milliards, yónni leen ci plateau télévision yi nga xam ne amuñ benn courage, nekk ci ay ginnaaw xale yu ndaw di leen fay naan leen dem leen saaga autorité yi, rawatina ak Ousmane Sonko. Ñuy wër di saaga, bu ñu demee ci benn juge mu bàyyi leen. Loolu c'est du sabotage. Dëkk dafay am yoon. Anarchie bi dafa jéggi dayoo. Sénégal léegi anarchie moo fa am. Est-ce que liberté d'expression, ça veut dire que ne yow nit ki, yow lu la neex ngay wax, ku la neex nga saaga, bu nit dee sax nga ne Ousmane Sonko ko rey, buñ tëjee nit nga ne Ousmane Sonko ko rey, di jël ay jigéen di tudd Ousmane Sonko, di dugg ci vie privée? Ousmane Sonko wax na ko waajooju Pape Djibril Fall ne ko yow, est-ce que bu ñu duggee sa vie privée dina la neex? Politique lu ci jar ay diw yaayam, diw papaam, diw jabaram. Mais waxal ci gestion waa ji, critiquer ci gestion waa ji. Mais opposition boo xamante ni ñoom amuñ benn courage, dañuy yónni ay xale ñu leen di saagaal nit ñi, jàpp ne loolu mooy déstabiliser Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu daa mën a nekk. Yow ku nekk dans l'opposition, Macky Sall yore justice am, yore armée am, yore police, gendarmerie, yore administration am, di dal ci seen kaw te mënalu leen dara. Te liñ doon bañ am na, li Macky Sall doon bañ tax mu investir ci ay milliards, jënd ay armes, def lu nekk, créer ay milices, ah, ut ay nervi, terewul am na. Pastef accédé na au pouvoir parce que le peuple est souverain et le peuple avec Ousmane Sonko. Loolu tout le monde le sait. Donc Macky Sall xam na ci dara. Ku nekk dans l'opposition nag mënaluñ la dara, mënoo nekk au pouvoir. Ay benn Bougane Gueye Dany bu yore presse am di jël ay saagakatam wala di recopier ay articles yoo xam ne Afrique Confidentielle moo ko bind, te Afrique Confidentielle boobu boo ko toppee moom setu ci. Enquêteurs yi, encore une fois, gis nga bu ñu xóotalee enquête bi, Bougane Gueye Dany ak Afrique Confidentielle boobu, yuuxu dina jub fu ñu ko foogeewul, te dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ leen ci tudd, parce que gis nañ leen ñiy wër di réunion. Saagakat boobu noonu, Malaw Gadiaga, nga xam ne amul métier, xeesalkat, trafiquant de diplôme, mbandkat, ñu yónni ko jàkkaarloo avec la complicité de TFM, mu toog fa di saaga Ousmane Sonko, di saaga nit ñi. Gis nañ ko muy réunion ak les Sonko fop, dont Bougane Gueye Dany et Barthélémy Dias.
Donc façon opposition boobu la ñuy def, parce que amuñ xam-xam, amuñ argument, mënuñoo proposer dara. Ay nit la ñuy jël di leen yebal ci télé yi ñuy saaga nit ñi. Ousmane Sonko nag jël na responsabilité am. Moo tax tey ma kontaan. Nee na il faut que ça cesse te ça va cesser. Nee na moom daf koy assumer, loolu dina jeex te dafay dakk. Mais noonu la, l'État doit rester fort. Mënuñoo nekk ci dëkk, ay nit nekk fa ci turu liberté d'expression, ci ay turu liberté de la presse, ñu ne dañuy déstabiliser dëkk bi, di wax ay waxu Casamance. Bu ñu dakkalee contrat wu ay policiers, ñu naan dañu leen a bëgg a remplacer ak ay milices u MFDC yoo xam ne Pastef lañ bokk. Mais loolu mooy lan? Au nom de la liberté d'expression, au nom de la liberté de presse, pour lan? Loolu duñ ko nangu. Ma ne jël leen seen ay responsabilité, ngeen teg dëkk bi ci yoon. Sénégalais yi dañ leen a fal pour ngeen liggéey dëkk bi, sécuriser dëkk bi, teg dëkk bi ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.